وفي سفر حماني على ماهر مع الأبس والسفر.
Mbokki internet di ba tey fii di Jannatu Mahwa, comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu ngi nag fekk fi nag jëwriñ ju mag, macha Allah, nga xam ni kenn dootu ko présenté ci cant gi ak diggam ak Cheikh Béthio Thioune, rawatina nag ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune, rawatina nag waa kër Serigne Saliou yëpp. Su ma ko waxee rek seen xel war naa dem ci werokaanu Serigne Béthio boobu muy jëwriñ Ibrahima Diagne. Vraiment ñu am mbégte loolu fekk ko fii kër Serigne Saliou Ndigal Thioune. Jëwriñ, maa ngi lay ziar bu baax.
Ndeysaan soxna Zeyna, yàlla nañu sëriñ bi boole yow bi. Maa ngi lay fay di nuyu internet yu Seneweb yëpp. Waaw, di leen jaajëfal te di leen ndokkeel, di leen masawu si coono yi waaye sax.
Màggal ren gi nan nga ko dundee, jëwriñ?
Màggal gi de ni ñu ko daan dundee rek. Waaw, sëñ Béthio moom fii yàgg ngeen fi ñëw, ñu yàgg ko ànd nii rek la ko daan defee. Su jiitu loolu maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, te ñaanal sëriñ Saliou Ndigal ñii di gaynde ak sëriñ Cheikh Mbàkke, te ñaanal mu yàgg fi te wér. Ziyaare mbokku internet yëpp, di nuyu particulièrement maanaam waa site bii di Seneweb, rafetlu seen liggéey comme ni ñu ko yàgg ànd rek, ngeen yàgg koo fekkee. Fii moom màggal sëñ Tuubaa ko woote, yéen a ngi dem fu ne, waaye fii nag boo fi ñëwee li nga xam ni jaamu sëriñ Saliou, soppeb sëriñ Saliou, cheikhub sëriñ Saliou di yaama neexam it mën nga ko si teg. Fii mooy fiefam, ndax li sëñ Tuubaa digle mooy ganaar ba si gileem kem loo man, waxul nga am man def fukki nag def benn nag, war na téeméeri nag, téeméeri xar def ba juróomi xar, waaye kem loo man, maanaam amul looy def ba naan doy na màggal. Loolu sëñ Saliou boo bëggee jàng loola da ngay ñëw si pencum sëñ Béthio mi. Fii xam ngeen ni gétt gii ba sëñ Béthio daan màggal kër sëñ Saliou, ba sëñ bi jox daggal ko fii pàkk mu ñëw fi, ba tey jii ku ko daan fekkee boo fi ñëwaatee di nga gis ne dara changé wul. Loolu nag jëfal sëriñ Touba moo koy maye, maanaam boo koy jëfal da nga koy gën di bëgg, te loo ko jëfal da nga koy gën a man. Dinañuy wax naan boo ko defalee loo mënul, loo mën mu defal loo mënul, boo ko defalee loo mënul mu fay la lu la jom. Waaye sëñ Béthio mi nga xamante ni administrateur civil la, maa ngi koy wax léegi, jaar si administration foo xamante ni mu liggéeyal Sénégal jafe na nga gis ko liggéeyal. Waaye sëñ Saliou seexal ko en 87, moom rek moo daan jóg di dem si sëriñ bi, amul woon taalibe, dem ba yàgg sëñ bi di ko taqaleeg ay daayira comme ba HLM. Après la ko seexal 87 ak léegi da ngay jàpp ni sëñ Béthio daa doon cheikh, ay maamam di cheikh, alors que 87 la. Ñun bi ñuy ñëw en 2007 presque 2000 mbooloo mi demewul noonu. Révolution bi te it du lu ñu luxus, daa jóg topp àll bi, dem Fuuta, dem Ndar, dem Kédougou, dem Tamba, dem France, dem Amérique, du lekk du naan, di tawte si mbedd mi. Way woow ñuy way naan lu taw taw du ñu tee sant sëñ Saal suñu sëriñ, bu dee liw sala dàqe moo tax cant gi ma jëkk teew géejawaay day taw ba yëre yu tooy, mu ni waaye nelaw lu muy jariñ, ñun bu taw du ñu tee sant sëriñ Saliou. Tawte na même ba yaram bi sax am melo tawat, mu wóor la ni lii ku mu dal même boo doon jeune di nga ne naa dal la, waaye moom si sëriñ Saliou rek ba bi mu fiy jógee daanaka si sant sëriñ Saliou rek. Moo tax fii boo fi ñëwee cant gaa ngi avant première gis ngeen ko, sëñ Sall digal xale bii la daan ne di recevoir gan ñi. Waaw, suñu imaam a ngi toog di seere li may wax sous son contrôle. Kii la sëñ Saliou jox ndigal muy jiite waa kër sëñ Béthio chaque it mooy korité ak tabaski gu ne mu koy def ba sëñ bi jóge fi ba tey jii si gannaawam la ñuy topp, mooy suñu imaam. Ñëw ànd ak taawam bii di sëñ Saliou ndigal, yàlla na fi yàgg te wér ci sëñ Tuubaa yokk ay teraangaam. Donc ñoom ñoo mën a seere sëñ Béthio, ñun barki démb lañu, waaye ñii ba mu yàggee ànd ak sëñ Béthio du tey. Te boo ko laajoon bu leen yàlla dimbali woon mu may leen ko, te maa ngi koy ñaan mu wër leen ni imam bii jiite cantaako ni daan jiite sëñ Béthio mooy wax, ba mu sànni leen kàddu seere leen diggante sëñ Saliou sëñ Béthio, di ngeen xam ni kooku dundam yëpp da koo jeexal si sëñ Saliou. Donc
Ñu bari dañuy naan Cheikh Béthio biñ ko seexalee, waaye ñu ci bari tamit dañoo umpale Cheikh Béthio avant ñu koy seexal. Maanaam Cheikh Béthio la mu liggéey ba ñu seexal ko ba mu am lii tey, ñi naan luxus la comme ni nga ko waxee, ñi naan da koo teg ci bakkanu boppam, ñi naan neneen ak neneen. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak Cheikh Béthio Thioune, yàgg nekk ak moom, wax nga ko sànq, lan lañ mën a fàttaliku ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Béthio bu nga ko doon jëfal Serigne Saliou avant ñu koy seexal?
Waaw, loolu dañ ñu koy nettali ñun ba ñu ñëwee yàggul bi. Loolu ko mel ni imam bii sëñ Matar Jaxate góor a jéey Ña nekkoon kër sëñ Saliou, Baye Sall Saw, yaa ngi dégg, sëñ Góora Tin mu baax ma, Baye Jaw mi doon suñ jëkk si jëwriñ Xelkom, ñooñ ñoo la mën a nettali avant sëñ Béthio Cheikh kër sëñ Saliou la mu daan jëf ba mu xàmmee salaire am masu ko fekkee, masul am kër. Màggal gii ba bi mu seexee am mbooloo du jënd nag mukk ba am lu mu bëggaat, am kër gu des wala teeret du ko jaay def si. Dama koy nettali fu ne Lat Samb.
Li gars yi di wax naan kenn deful kenn dara, lu waaye def sa bopp.
Sa bopp da koo liggéey ci Sëriñ Tuubaa, ku ko jëfal fay wax di xawaa jëli dina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Moom ba mu juddee am 7 ans topp Sëriñ Saliou ba bi muy cheikh ni mu meloon Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou ko dimbali nag. Waaw, Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin mi mu defoon royukaayam, tudde boppam Baye Fallu Sëriñ Saliou, dana jëf jël yoonu xidma Tuubaa li abdil muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi ubin aw adiyaati. Waaw, yëf yaa ngi dox ba yàgg mu cheikh, waaye cheikh googu rangoowu ko toog, waaye daa mel ni keroog bañ ko cheikhalee mu am taalibe mën a toog di noos mel nii li ma ko mën a waxee te du dara du ko si wàññi, ndax dañ ko mbaa yàlla defal ko maxrajan. Keroog la gën a sóobu Sëriñ Saliou ba fi sëñ bi jógee mu yeesu si taawam bi di sëñ Cheikh, keroog day mel ni day door a jébbalu, maanaam permanence et constance si liggéeyal yàlla, nga xamante ne day mel ni bu la gërëmee sa xam-xam day yokku, te noo nu xam-xam ba yokku nga gën a yokk vitesse. Sëriñ Béthio loolu booy xool exemple moom ngay xool, maanaam li ñu naan wàcc liggéey, murit du noppalu du retraité, da ngay siy ne ba jóge fi, moom dafee ne ba à 81 ans ba Bordeaux ba mu fay mujj si tawat, daanaka lii rek la ne sant Sëriñ Saliou, di ko way, di ko kañ, di ko waxtaane. Màggal gii nag moom sëñ Saliou moo ne ko woon def naa sa màggal muy sama màggal. Màggalu sëñ Saliou wax naa ko du ndaw, li may wax sa way way naan alhamdulilahi laay doore di santaat yàlla di tuubaat cuun soobu te jàngaat ngir jéem la roy jëf mooy sant Cheikh Sall. Bés ba bu ak seetee nee nan ko waajal, ñii raw si seen maas mooy ñii di ko waajal, dibi safar mooy màggalu Tuuba. Bés ba ganaar ngay rey nag ba giléem ak yaa ngi dégg bégte di bégle alxuraan xasiida ak way Sëriñ Saliou roy Cheikh Béthio yoon. Waaw, sëñ Béthio ma ne ko li nga nekk bay mel nii wéy si de laa jik, mooy ba mu ñëwee sant sëñ Saliou ne ko bis ni te de yàlla bég na yonent bi Sëriñ Tuubaa bég na, mu ne yàlla bég ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa su ma ko bàyyee dof laa, ndekete yoo alxuraan yàlla mu cant la teg sa kaw la in sakkatum la azidannakum. Waaw, li nga nekk bay mel nii wéy si de laa jik, te jik na ko de, ndax jóge na fi taawam bii gis nga géttam gi, loolu bu dul woon Sëriñ Tuubaa day fay.
Mel ni permanence ba ngay wax ci Cheikh Béthio, doomam ji di xalifam bi da koo daal di war donn, ndax boo xoolee daaw.
Mbooloo mi ñu ngi jëf, gaa yaa ngi góorgóorlu. Italie ke Italie la jóge, taalibeem la ndeysaan, bokk nañ si yàlla nañ fa yegg ak jàmm. Seet yi ñuy maye ñii Italie lañ jóge, Parma, waaw si la bokk di Ahmed Ndiaye la tudd, jaara Parma la jóge. Pare nañu, yàlla nañ fa yegg ak jàmm te mu barkeel. Damay sàcc wax leen ko ndax loolu si la ndaw ñi balaa ñuy caaxaane bu ñu bëggantee ñu maye leen ñu ànd farat ak laal fanat fara du ñu fo waaw.
Ko Cheikh Béthio doon defee.
Noonu la ko daan defee, noonu la wéyee di ko defee noonu. Daañu góorgóorlu dajale, waaye da lay wóor ni lii xew barki démb boo ko xoolee xam ne lii mbirum yàllaa ngi si. Bu si sëñ Béthio àndul woon wala sëñ du mbirum sëñ Saliou du demee noonu, day naay.
Parce que boo xoolee daaw
boo xoolee xam ne nu ñu daan def si sëñ Béthio, boo xoolee nag yi gétt gi da nga gis ne am na roxob loxo bu si lax.
Boo xoolee daaw géej, xool daaw, xool ren, xam ne am na différence.
Mbirum sëriñ Touba mel noonu, sëñ Touba sëñ Béthio ko liggéey. Yàlla nañu may nag ñu sax fi gore mooy nesi li mu nekkoon rek di sant sëriñ Saliou, ndax suñu àdduna ak suñu àllaaxira jagal na ko.
Cantaakun ñu ci bari damay toog ak ñoom, ndax fii laa dal, fii laa ne ci kër gi di déglu seen kaddu. Ñu bari nag saa ñu waxee rek wax jàmbaar ji Serigne Saliou Ndigal Thioune, ndax luñ ci bari lu ñu wax mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune moo leen dimbali, Serigne Saliou Ndigal Thioune moo leen sargal, Serigne Saliou Ndigal Thioune moo leen teral, ndax bu dul woon moom dinañ fàtte Cheikh Béthio wala ñu fàtte jëfi Cheikh Béthio.
Waaw, mooy taawam. Te am na wayu ma way si kaset bu bees bi ma génne naan Serigne Saliou Ndigal Thioune yéeney Serigne Béthio moom way wi yéeney Serigne Béthio. Moom ay rakkam bi sëñ Saliou wootee ci kéemaan sëñ Béthio, maanaam loo si jël mënoon naa nekk tem. Sëñ Saliou bi mu wootee ne dama fas yéene yeesal yow jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom sëñ Tuubaa daan def sa mag ñi. Sëñ Béthio administrateur jàng tubaab daa dem doomam yi nekkoon daara yëpp mu yewwi leen ni leen nañu jóg daal di dem daara génne leen école.
Te ñu mënoon jàng lañu. Xam nga sa doom boo ko amee da ngay bëgg mu doon ministre, da ngay bëgg mu doon cadre, da ngay bëgg mu doon fonctionnaire international, da ngay bëgg mu doon un commerçant, homme d'affaires bu bari xaalis, am visé si moom. Loolu da ngay jàngi école. Ba fii nu toll nii amul ñun ñii ku si jur sa doom fi nu toll, sëñ Cheikh woote bu ñu waxante dëgg rek nga jël ko jox ko naka sëñ bi ci daan defee. Bi sëñ Saliou wootee doomam yi nekkoon école yëpp la génne dañuy dem daal jàmmarloo yi am si. Après moom mii nag bi mu demee sëñ Saliou dañu mënul dem moom taawam bi, ndax daa am boo amee soxna doo mën a dem, ndax dafa yenn âge yi la fekk mu am mu marié ko teel kaw may jabar. Est-ce que yaa ngi dégg? Di siyaar njabootam gépp. Ñàkk dem googu mu ñàkk dem nag, ndax sëñ Béthio dana ko waxtaani si xis boobu nu ne tax mu dem ba sa sëriñ Saliou yéene ko ña dem daara lu ñu am mu am ko baalu ko ëpp. Loolu mooy yéene yi sëriñ Béthio. Te sëñ Saliou dane ko loo yéene yàlla def ko. Moom dañ ko programmé rek, bàyyam dak ci mag vidéo yow màggal yi boo ko xoolee gis ko.
Ndax boo xoolee sëñ Saliou Ndigal Thioune amaana ñu ci bari dañ ko jàppee homme d'affaires, homme d'état la ñu ko gën a jàppee que
Fa mu jaar la ko jaarale, mooy jàng nasaraan, nekk cadre supérieur, dimbali ay nit ñu bare. Yërmande ja bàyyam amoon ba muy jaar Kaolack, jaar Pikine, communauté urbaine bu Dakar, fu mu jaar ba Diourbel, ay sénégalais yu bare yu ma xam ak yu ma xamul wutal leen liggéey, ñu yor seeni njaboot di teral seen waajur. Moom si loolu la ne. Bari na cantaakoon yu bare fi ñu toll dans l'administration moo leen dimbali. Da ngay ñëw këram na këram daan fese ba fi baayam nekkee, maanaam xaaral ba baayam nekk fi nit ñi door a ko topp, door a am njariñ. Dafa yàgg amal njariñ taalibe yi, yàgg wuutu baayam si lu bari. Loolu nag mën naa ko wax si télé bi.
Baayam tegoon tànkam rek la tegal
tànkam taxaw ko si taalibe yi tawat, pajum ndongo yi ak daara yi nga gis mu def sa sëñ Cheikh. Ba fi baayam nekkee amagul taalibe moo ko daan def, moo daan dawal oto boobu ñuy wax Baye Fall camionnette ba 404 mbaar di yóbbu togg yi sa daara ya. Boobu sëñ Béthio ñi ko xam ñi ko fekke barewut, da daan tarbiyu. Bu deful woon dara itam boo gisee sëñ Saliou ak vidéo yii ci màggal gi rek ak lu dul màggal, foo xool da nga naan kii waa kana da ko yéene ñëwal, maanaam fexe sëñ Saliou def si moom. Sëñ Saliou kooku ñun ñëpp moo des sëñ Béthio ñu dimbali ñun ñi ñëpp, ñun miinoon nañu kër sëñ Saliou ndax sëñ Béthio guddi àjjuma yi ñu daan def chaque jeudi, lu ko jiitu siyaaru dimanche yi, ku bëggul dem ci sëñ Saliou yow la neex. Mu yomboon lool même bi mu xatee, boo bëggee gis sëñ Saliou ànd ak moom gis ko. Bàyyam bi yéene ko mooy way wi li ma wax, sëriñ Saliou ndigal cun yéene sëriñ Béthio moom way wi. Yaa ngi dégg foo jaar ka ñëppay laaj naan dafa yaru teey moom way wi. Yàgg naa taxaw baay ba ku mas tukkee aéroport dëggalal way wi, sa passeport diplomatique ya bay ku mas am visa awul way way wi. Yaa ngi dégg daara yaak dong yaak yóbbu ndab xabbaan wala bernde waa xel kom awul leen way wi. Ngërëmam la kenn kenn nattablewul dafa fës tax mu moom way wi. Baayam nee na fu ne gërëm naa la, fu ne la ko wax, gërëm naa la, gërëm naa la. Cheikh Béthio booy gi ko wax maa la way way wi. Donc yàlla na fi yàgg te wér, dañ ko ko ñaanal ndax ma ngi góorgóorlu. Waaw, jàmbaar la, nañ ko ñaanal. Te sëñ Béthio bëgg na, sëñ Béthio lii rek la di yi fii dox ti ma ngi si, ma ngay dem Ndar, ma ngay dem Amérique, ma ngay dem Espagne, ma ngay dem Italie ngir yaatal liggéey bi biir Sénégal. Sëñ Béthio nag moom ni mu meloon, waaye di nga gis ni ma ngi si yoon.
Ku ñëw ren ku ñëw Jannatu Maxwa xam ne Cheikh Béthio jógewu fi.
Bâche bi boo fa demee xam ni sëñ Béthio bâche bu rafet rek la ma sa bëgg. Boo fa demee fii sëñ taalibeem bu ñuy wax sëñ Xaadim Ngom, waañ bi mu samp xaw ma ñaata mbana la ma wax lay.
500 mbana
mooy cardiologue am. Ah nga dem Seydina waa kër sëñ bi ñoom ñëpp sëñ Xaadim ak taalibe yi, man sama dal ñëw fa invité naa la, man ndongo lii werekaana mag laa sëñ Ibrahima Diagne. Boo fa fépp ay suus, fépp ay suus.
mu ngi noonu
Waaw,
Mu ngi noonu jëwrin Ibrahima Diagne, werokaanu Cheikh Béthio, ni ma ko daal di tatagalee sànq ci tàmbali bi, ni ma ko daal di présenté sànq ci tàmbali gi, du man maa ko wax, Serigne Béthio moo ko def, mooy werokaanu Serigne Béthio, mu daal di ko yeesal ci Serigne Saliou Ndigal Thioune. Ay révélation yu doy waar nag la fi def digganteem kii di Serigne Saliou Thioune ak waajuram bu tedd boobu di Serigne Béthio Thioune. Kon sëñ Ibrahima, ñu jox la rendez-vous demee incha allah jour màggal.
Incha allah bu subaa incha allah ñu àndee ko rek. Waaw, jërëjëf.